Li wër te wóor mooy, gis nga rapport bii nii, du Bassirou Gueye mooy déterminer moment bi rapport bi di génn. Déedéet, day xaar, parce que nekkul ci loxoom, amu ci benn sañ-sañ. Waaye li ma wër te wër mooy Sénégalais yi ko nar a liir yépp di ngeen génn ci moom mi jàkkaarloo woon ak yéen di ut crédibilité, di naan man j'ai fait 20 ans mosoo ma dégg lu ne, déggal nañ ko ko lu ne. Donc bu dee un magistrat modèle, du ci moom lañ koy xool ba jàpp ne moom lu mu wax rek crédit, dañ ko war a jox crédit. Les décisions sont là. OFNAC def ko joxe joxe rapport, joxe joxe rapport, joxe joxe ay rapport ba sonn, amul lenn loo xamante ne diligenté na ko ci. Ba ci 94 milliards yi defu ci dara. Kooku moo bëgg érigé wu en modèle de fonctionnaire bi nga xamante ne fu mu toog li ko ci waroon yëpp mu ngi ko doon def. Non, ça passera pas. Parcours am rafetul ci bëtu Sénégalais yi. Moo tax amul lenn lu mu mën a génnee ba setal boppam. Li wër te wër mooy ci rapport d'enquête boobu, bu ngeen ko liiree di ngeen gis ne ki lee di que dañ ci wax ci biir que moom première transmission PV d'audition bu ñu ko jox, lu muy woowee ay remarque di ko soofantal, remarque yooyu ñoo modifier le PV. Donc moom nangu na ne am na PV bu ñu ko njëkk a jox, mu def ci ay remarque, mais falsification nga yaayu ngoog. Yow jox nañu le PV, fekk woo enquête, PV bi delluwaat ñëwaat ci yow, andi ay photo yoo xamante ne ay photo yu salte la. Ñu ne photo gi askanal ko salon Sweet Beauté, te photo yooyu mënuñoo mosuñoo am lien ak salon Sweet Beauté. Kon yow sa observation lañ jël en compte ak yeneen ak yeneen. Kon moom amul fu mu jaar ba setal boppam. Bu leen fàtte nag que moom li nga xamante ne moom lañ ko tàqal ci rapport d'enquête bii nii interne bi, ne moom la def ci procès verbalu gendarmerie bi, président Ousmane Sonko def ko ci porte plainte. Man bi ma doon déglu conférence de presse am, damaa yaakaaroon ne day génn ne Sénégalais yi tuuma yi muy wax ne dañ ko metti, mu am ay mbokk, am ay njaboot, am ay xarit, ba tax mu génn jàpp ne day setal boppam te taqal boppam la gën a def. Man li ma doon xaar mooy honorabilité boobu ak dignité boobu jaral ko mu bañ a demander benn immunité, privilège immunité. Mu ne justice yëkkati leen bépp malaanu kiiraay bi mu mën a am, ñu atte ma ci wàllum rapport d'enquête gendarmerie bii ndax ma mën a setal sama bopp. Parce que affaire bi dafa graaw. Il devait raser les murs, dafa waroon di dox ci mbedd mi di làqatu. Tey li ko dal amul benn.